أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Bokk julli, gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci sangub sang yi mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Del si waan nañu yéen ci firim téere ñi firi téere bi ñu tuddee Risaala Ibnu Abi Saydin Alxayrawaani, ci bunt bi nga xamante ni moom mooy baabu maa yajib, bunt bi nga xam ne dafay jàngale li nga xam ne dafay waral njàpp ak li waral sangu. Ne baabu lii bunt la, baabu maa lii mooy bunt bi nga xam ne yajibu dafay waral minu ci moom alwudoowu njàpp wal xuslu ak sangu. Bunt bi mooy bunt bi nga xam ne dafay jàngale lan mooy waral njàpp ak li waral sangu. Ndax nit ki moom di jékki saay rek jàpp wala mu jékki saay rek sangu te dara waralu ko. Faaw am lu koy waral rek mu dooga, faaw am li waral loolu, faaw am li waral njàpp wala am li waral sangu. Su ko defee mu doog a jàpp wala mu doog a sangu. Mu ne wal wudoowu njàpp luxatun ci luxa an-nazaafatu mooy set, an-nazaafatu mooy set. Wastilaahan mu ne wal wudoowu njàpp luxatan ci luxa an-nazaafatu mooy set, maanaam njàpp ci arab boog moom mooy set. Wastilaahan ci jëfandikoo borom xam-xam yi, tahaaratul maa yi mooy laabu ndox, tastamilu goo xam ne dafay lamboo ala xaslil wajhi ci raxasu kanam, wal yadayni ak ñaari loxo, wa rijlayni ak ñaari tànk, wa masxu raxsi ak masa bopp. Mu ne laab bu dee nag ci li nga xamante ni moom mooy firim borom xam-xam yi, moom mooy laabu ndox goo xam ne dafay lamboo raxasu kanam ak ñaari loxo ak ñaari tànk ak masa bopp. Wal xuslu bu dee ci sangu la nag, isaalil maa yi mooy jokkale ndox mi ilaa jamiil jasadi mu jëm ci mbooleem yaram wi. Mu ne bu dee sangu la nag ci wàllum luxa mooy yeggale ndox mi ci yaram wi yëpp ba fu nekk ci yaram wi rek daal di tooy. Loolu mooy njàpp, loolu mooy sangu ci wàllum luxa. Bu fekkee ne ci jëfandikoo borom xam-xam yi, sangu mooy yeggale ndox mi ci mboolemi cër yi, moo xam cër bu yomb tooy ak bu yomb la tooy yëpp, ñu fexe ba mu tooyal lépp. Bi niyati istibaati salaati ak yéenoo sàkkanu daganal julli maa dal ki ànd ak rag, yéene daganal julli wala mu yéene yëkkatim toj wala mu yéene daganal li nga xam ne tere woon nañ ko. Ndax ñaareel ki nga xam ne moom dafa yor janaaba, kooku tere nañ ko mu julli. La tax ñu tere ko mu julli mooy janaaba jëm yor, te sangu mooy tax julli mën koo dagan. Su boobaa yooyu yëpp mën na koo yéene. Kon bu dee ci firim borom xam-xam yi moom mooy yeggale ndox mi, moom sangu yeggale ndox mi ci cër yëpp, waaye nag yeggale goo xam ne dafay ànd ak yéene, waaye yéene goo xam ne dafay ànd ak ragg. Ñëw ci yax bi mu ne alwuduu njàpp yajibu dana war li ma ngir la nga xam ne yax gi dana génn min ahadil maxrajayni jigéen ci benn ci ñaari génn waaye min bawlin ci tuur ndox aw qaa'itun wala dem duus aw riixun wala ngelawal. Mu ne njàpp lu koy waral mooy benn, maanaam lu koy waral mooy benn ci ñaari génn waaye génnee loo xamante ni baaxoon na faa génnee, ni ki kanam gi génnee li nga xamante ni moom mooy tuur ndox, wala mu génnee li nga xam ne moom mooy maniyu wala wasi wala wadiyu. Yooyu noonu bu ci génnee dafay waral li nga xam ne moom mooy njàpp. Wala ginnaaw gi génnee li nga xam ne place demukaay duus bi génnee li nga xam ne moom mooy dem duus, wala mu génnee ngelawal, yooyu yëpp dafay waral li nga xam ne mooy njàpp. Waaye nag mu génnee ci anam boo xam ne anam bu baaxoo génnee la, maanaam mu génnee ci fa nga xamante ni foofu la baaxoo génnee. Bu dee li nga xam ne mooy génnee ci kanam moom moo génnee ci ginnaaw, loolu du yàq njàpp parce que dafa génnee foo xam ne baaxoo faa génnee. Yi nga xam ne moom dafay génnee ci ginnaaw, yooyu bu génnee woon ci kanam loolu tamit du yàq njàpp parce que dafa génnee foo xam ne baaxoo faa génnee. Kon dem duus wala ngelawal bu génne woon ci kanam gi ci sawukaay bi, su boobaa loolu du yàq njàpp parce que baaxoo faa génnee. Ni noonu tuur ndox bu génnee woon ci ginnaaw gi, loolu tamit baaxoo faa génnee, kon du yàq li nga xamante ni ci moom mooy njàpp. Kon balaa muy mën a yàq njàpp dafay fekk mu génnee ci barab boo xam ne foofu la baaxoo génnee. Mu ne ma bañ danañ reer alxaarij lay génn almuxtaar lañ aadoo lañ baaxoo bi xawli ci waxam min bawlin ci tuur ndox aw xaa'itun wala dem duus aw riixun wala ngelawal. Yooyu yëpp mu ne duburi mu ngi jugee ci ginnaaw. Mu ne Yi nga xamante ni ñoom ñooy génnee ci li nga xam ne moom mooy ginnaaw gi ñaar la, yi génnee nag ci kanam gi kooku moom yi ko yàq direct kooku moom ñeent la. Ñaar yi nga xam ne mooy génnee ci ginnaaw gi di yàq njàpp direct moom mooy ngelawal wala dem duus. Dem duus wala ngelawal moom bu génnee ci ginnaaw rek njàpp la yàqu na. Yeneen ñi nga xam ne day génnee ci kanam di yàq njàpp direct mooy li demee ni ki tuur ndox wala mas yu wala wadiyu wala maniyu. Maniyu nag moom dafa yàq njàpp bu fekkee ne maniyu bi ci boppam dafa génnee ci anam boo xam ne baaxuwuñ ko, maanaam mu génn ci loolu bànneex wala mu génn ci bànneex boo xam ne baaxuwuñ ko. Amma bu génnee ci bànneex boo xam ne bànneex buñ baaxoo la, ni ki muy seeg jigéen daal di cay am bànneex, maniyu daal di génn, kooku génn ci anam bu baaxoo, kooku dafay waral li nga xam ne mooy sangu waaye waralul njàpp. Kon maniyu bu génnee ci anam bu baaxoo génnee, génn ci bànneex bi nga xam ne moom lañ ko xamee, loolu dafay waral sangu. Waaye nag maniw bu génnee ci bànneex boo xam ne baaxooñ ko, niki mi karo karo noppam wala mi xasantaabam ba maniw daal di cay génn, loolu moom nekkul bànneex boo xam ne baaxoo nit ñi ci génnee mani, kon su boobaa loolu dafay yàq njàpp rek, waaye nag du waral li nga xamante ni moom mooy sangu. Ñetteel ba mooy mu génn ci lu bànneex, mooy ci misaal dañ koo dóor wala ndox mu tàng dal ci kawam, mu daal di cay génnee li nga xam ne mooy mani. Kon mani moomu génnee na ko ci lu benn bànneex, kon loolu du waral li nga xamante ni moom mooy sangu, waaye nag dafay waral li nga xam ne mooy njàpp. Kon mani noonu nu mën a génnee rek dafay waral li nga xam ne mooy njàpp, waaye nekkul nu war a nu mën a génnee dafay waral sangu. Mu ne laa in xaraja waxu nag bu génnee min farji mar'ati ci sawukaayu jigéen, aw zakara rajuli wala sakarab góor, fala yantaxidu di yàq njàpp li àndoon ak moom lam yaxruj génne min mahalli muxtaadati ci barab bam baaxoo génne. Bu fekkee ne nag li nga xamante ni moom mooy dem dus bi wala ngelawal dafa génnee ci kanamu gi ku jigéen te mooy sawukaayu jigéen, wala mu génnee ci sakarab ku góor, su boobaa loolu moom du yàq njàpp. Lu tax du yàq njàpp? Parce que génnewul fa nga xamante ni foofu la baaxoo génnee. Mu ne wax xayat naa danañ tënk bi xawli naa ci sunu wax ala wafqi xaadati na dëppoog xaada. Mu ne na dëppoog xaada li ixtiraase ngir wattandiku anil xasa ci xeer wa doodi ak sax al mutaqalli xëy ni yee aji juddoo fil maidati ca biir ba, fala yantaxidaani di yàq njàpp walaw kaana dira nekk na alayhima ci ñoom ñaar xasiratun dem duus kasiratun bu bëri. Mu ne nag bu fekkee ne nag maa ngi lay wattandiku loolu li nga xam ne mooy suñu wax ji ñu waxoon ne na dëppoo, maanaam na dëppoog xaada mooy nag génnee fu mbaaxoo génnee. Mu ne bu fekkee ne xeer moom moo génn wala sax wala morso wala mbuus moom moo génnee ci li nga xamante ni moom mooy biiru doomu aadama, moo génnee ci biiru doomu aadama, loolu moom yàqu njàpp, loolu yàqu njàpp. Bu dee xeer moom moo génnee ci biir ci sawukaayu doomu aadama wala mu génnee ci ginnaaw ga, loolu du yàq njàpp. Wala sax, ndax yooyu dañoo juddoo ca biir ba, te lépp lu juddoo ci biir ba rek su génnee dara àndaale naag sobe sax, loolu du yàq njàpp. Bu fekkee ne xeer bi dafa génn ànd ak sobe dem duus, wala sax wi génn ànd ak dem duus te sax wi ci biir bi la juddoo, loolu du yàq njàpp. Bu juddoo ci biir ba nag mooy xeer wi ka génn ci moom te mënul fàttaliku ban jamono la ko wannoon, wala sax wi génn ci moom te xamul ban jamono la wannoon li nga xamante ni moom mooy sax wi. Su boobaa kon loolu dañuy jàpp rek ne si biir ba la juddoo, kon loolu bu génnee du yàq li nga xamante ni moom mooy njàpp. Dina àndal nag sobe su bëri, parce que lu tax du yàq njàpp, lu tax du yàq njàpp te sobe ànd ak moom, sobe soosu la dul yàq njàpp moom moo ko génneewaale te mooy xeer wi wala sax wi. Amma sobe si moom bu génne woon boppam wala sobe si génn xeeru topp ko wala sax bi topp ko, loolu moom du yàq li nga xam ne loolu moom dafay yàq njàpp. Waaye nag la tax yàqu njàpp fii nii mooy sobe si dafa topp lu dul yàq njàpp te mooy xeer wi ak sax wi. Lépp loo xam ne du yàq njàpp la ko topp dafa yor atteem rek, kon su boobaa du yàq li nga xamante ni moom mooy njàpp. Kon li nga xam ne dafa juddoo ci biir bi moom loolu bu génnee du yàq njàpp. Amaa li nga xam ne nag moom daf koo wan na ci saasi mu génn, loolu dafa yàq njàpp.
Bu jëloon ndox rek daal di koy naan ci saa si, ndox moomu génn, dafay yàq njàpp. Wala mu wan sax léegi sax wi génn, wala mu wan xeer léegi, wala dërëm xeer wi génn ci saa si, su boobaa loolu moom dafay yàq njàpp, parce que loolu juddoowul ci la nga xamante ni moom mooy biir ba. Mooy wayu faa danañ jéggale anil xaari ci lay génn alayha ci ñoom ñaar, alayhima ci ñoom ñaar, falaa yajib do war minu ci moom alwu doowu njàpp, li àndoon ak moom taaban ak toppale loo maa ñeel ñoom ñaar, waxumaate ñoom ñaar xëy ma xidiine nekkul di yàq njàpp. Kon fa taabi moom maa leen topp kasaalik comme noonu. Mu ne xeer week sax wi nag ñoom ñaar duñu yàq njàpp, moo tax la leen topp nekk sobe, loolu di yàq njàpp. Te lépp loo xamante ni sobe la, bu toppee lu dul yàq njàpp génn ànd ak moom, loolu du tax muy yàqaale li nga xamante moom mooy njàpp la. Ndax wax naa sànq dafa yor rek atteem, ndax xeer ak sax ñoom buñ doon génn te fekk sa biir ba lañ juddoo, loolu du yàq njàpp. Kon la leen topp ci sobe dafa yor seen atte, loolu tamit du yàq li nga xamante moom mooy njàpp, du yàq li nga xamante ni moom mooy njàpp li. Mu ne walaa yajib du war xaslu ma raxas na nga xam ne asaaba jot na ko mini ci moom, walaw kasara asaaba jot na ko mini ci moom, walaw kasara dina bëri na, aysu kaana bu nekkee xurujul xasaa génn xeer wa duude ak sax mustakinan mustakian di aji taqoo bi an kaani ci mu nekk yaxruju di génn, yaxruju di génn fi kulli yawmin ci bis bu nekk marratan benn yoon, fa aksaru mbaari ku gën a bëri, li xawli xalil ngir waxi xalil jami wax ne bu ma fay jéggale ni xam la nga xam ne yuxsira jafe na. Mu ne xeer wi nag, xeer wi nga xam ne dafay génn wala sax wi nga xam ne dafay génn ànd ak sobe, kooku dafa am ñetti anam. Anam bu njëkk bi mooy bu fekkee ne xeer wi dafay génn chaque jour, chaque jour dafay génn, moo xam benn yoon lay ñëw ci bis bi wala lu ëpp benn yoon lay ñëw, waaye nag dafay àndaaleeg sobe. Mu ne xeer woowu yàqu li nga xamante ni moom mooy njàpp. Niki noonu tamit bu fekkee ne xeer wi dafay jëlal, bu ñëwee tey daal mën naa xaar ba gannaaw suba mu doog a ñëwaat, te bii ñëw dafay ànd ak sobe su néew. Sobe su néew mooy lan? Mooy sobe soo xam ne xeer wi jomb naa génn te du ko taq. Ni ki xeer woo xam ne da nga koy jëloon rek dugal ko ci soow génnee ko, loolee muy taq mooy li nga xam ne jomb na, xeer wi jomb naa génn te du taq loolu. Kon suba loolu mooy sobe si néew. Mu ne demee na noonu nag, su boobaa bu génnee di yàq li nga xamante moom mooy njàpp. Kon bu fekkee xeer bi dafay génn waaye nag dafay tëbal, waaye nag bi génn sobe si néew lay àndaaleeg, loolu du yàq njàpp. Niki noonu bu fekkee xeer bi dafay génn, ñetteelu anam mooy bu dee xeer bi day génn waaye dafay jëlal par fan, waaye nag bu génnee dafay ànd ak sobe su bëree bëri, su boobaa xeer woowu tamit du yàq njàpp ak sobe soosu mu ànd ak. Léegi nañu xool war nañ ko war a raxas wala waruñu ko raxas. Bu fekkee ne xeer wi dafay génn sa suur ci bis bi wala lu ëpp solo ci bis bi, waaye nag dafay àndaale ak sobe, moo xam sobe si néew na wala bëri na, kooku moom jégal nañ ko, waru ko raxas. Waaye nag sopp nañ ci moom rek mu daal di koy raxas, dañ ko sopp ci moom waaye nekkul ko war. Niki noonu bu fekkee ne xeer wi dafay jëlal di ànd ak di indi sobe, dafay jëlal, maanaam du ñëw chaque jour, waaye nag bu ñëwee tey mën naa xaaru gannaaw suba mu ñëw, waaye bi ñëw dafay àndaale ak sobe soo xam ne mënut a ñàkk àndaale ak moom, ngi sobe si néew. Su boobaa sobe soos mi ànd ak jégal nañ ko waru ko raxas, waru koo raxas. Amaa bu fekkee xeer bi dafay tëbal bis bu nekk, waaye nag maanaam xeer bu dee xeer bi dafay tëbal waaye nag bii ñëw dafay ànd ak sobe su bëri, sobe su bëri soosu nag mënut a ñàkk mu daal di koy raxas. Kon boo xoolee anam bu njëkk mooy bu dee day génn chaque jour moom kooku daf koo war a raxas, kooku du yàq njàpp te it waru ko raxas bu dee dafay ñëw chaque jour wala lépp solo ci bis bi. Bu dee nag dafay tëbal te la muy ànd ak moom xeer wa sobe su néew la, kooku yàqu njàpp, waru ko raxas. Amaa bu fekkee nag xeer dafay tëbal waaye nag la muy ànd ak ci sobe, sobe sa dafa bëri lool, kooku yàqu njàpp, waaye nag daf ko war a raxas, daf ko war a raxas. Moo tax mu ne bi an kaani ci mu nekk yaxu yi gën fi kulli yawmin ci benn bis mu nekk maratan benn yoon fa ak su mbaar ko gën a bëri li xawli xalil ngir waxi xalil. Mu ne boo fee jéggal nañ amaa ci la nga xam ne yuxsir dana jafe aw kaan wala mu nekk xurujuhuma seen génn ñoom ñaar xeer mustankin nekkul lu taqoo, laakin waaye xalla néew na alxaarij lay génn alayhima ci ñoom ñaar, alayhima Ci ñoom ñaar. Mu ne li nga xamante ni si dafay génn chaque jour mooy li nga xam ne moom lañ jàngale woon sànq, nga xam ne bis bu nekk rek dafay génn, moo xam sobe su maanaam li nga xamante ni dafay nekkul lu taxoo, maanaam li nga xam ne dafay génn waaye dafay tëbal, ni ki sobe si néew la, kooku moom jégal nañ ko sobe soosu. Mu ne wa zahir la feeñ anul muraad nekk liñ namm bil xalili ci lu néew, maa mooy la nga xam ne yastahilu dana jomb xurujuhuma génn ñoom ñaar bi dooni ci lu dul moom. Maanaam li nga xamante ni jomb na xeer wi génn wala sax wi génn te du ànd ak moom, loolu mooy lu néew. Waxoon nañ ko sànq, comme nga jël xeer rek dugal ko ci soo génnee, xam nga ne loolay tax xeer wa looloo kat mënut a ñàkk ak ànd ak xeer wi. Loolu mooy li nga xam ne xeer wi jomb na te du ànd ak loolu tax ko. Loolu kon moom mooy lu néew. Bu fekkee ne loolu la, jéggal nañ ko ko. Laayin kaan waaye nag waxuma kasiran lu bëri. Fay ju dana war isaalatoo mu dindi ko xanil mahalli ci barabam li adamil xafi ngir ñàkk jéggal xanu ci moom. Li nga xamante ni si nag xeer dafay ànd ak moom te dafay tëbal, waaye nag lay ànd ak xeer wa ci sobe dafa bëri lool. Su boobaa kooku moom munta ñàkk wala bu munta ñàkk ñu da mu daal di koy raxas. Kooku moom daf ko war a raxas ndax jéggaluñ ko ko. Mu ne wa in xaraja bu génnoon shay'un dara mi maa ci la nga xam ne laa yax faa duñ jéggal anu ci moom, wa huwa te fekk moom fi salaati mu ngi ci julli, batalat yàqu na su suqooti saa in najaasaati comme rotu mbooleemi sobe allati ya nga xam ne lam yax fa jéggaluñ xan xaa ci moom. Mu ne bu fekkoon ne nag da doon julli, sobe soosu daal di koy dikkal, sobe soosu nga xam ne dafay ànd ak xeer bi nga xam ne dafay tëbal, waaye nag sobe si bii ñëw bii ànd ak xeer bi dafay bëri lool. Bu dee sobe soosu moom moo ko dikkal ci jamono bi nga xam ne moo ngi julli, dafay mel ni rek ku doon julli sobe jigee ci kaw daanu, maanaam sobe jigee faneen daanu ci kawam. Kooku ni muy def mooy dafay xool bu fekkee waxtu wi yaatu na ba nga xam ne bu raxasee sobe si bu ñëwee kat mën naa julli te waxtu du génn, wala sax bu raxasee sobe si ba ñëw waxtu wi mën naa des lu toll ni benn rakka, su boobaa dafay dagg julli ga dem raxasi sobe si, su ñëwee daal di julli kon ne julleem ba julleem jeex. Amaa bu ko leeree ne bu daggee julli gi nag dem di raxasi sobe si, balaa muy ñëw dana fekk waxtu yi paase, wala sax du fekkee lu mat benn rakka ci waxtu wi, su boobaa kooku kat na muy def mooy continuer julli waaleeg sobe. Kon loolu moom moo nekkoon sunu darsu bu njëkk ci bunt bi. Ñu wax ñu xamal ne lépp loo xam ne jub na ci ca Yàlla la, lépp lu ci dëng sunu gàtt xam-xam la ak sunu gàtt gëstu ak sunu ñàkk fasa. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.